Direct Tanger, bonsoir amis fidèles internautes, toujours un réel plaisir di leen toppal actualité bi. C'est vrai que ñu ngi ci période CAN 2025 en direct fii ci biir Tanger. Sénégal di fas bokk ci jongante bi depuis le début de la CAN. Donc n'empêche dañuy waxtaane actualité CAN bi, waaye aussi waxtaane actualité dëkk bi, ndaxte tey ñu ngi déplacé wu nag fekk patriote yi fi ñu logé, waxtaan ak ñoom, parce que ñoom tam dañu ñëw apporter seen soutien équipe nationale bu Sénégal. Waaye maa ngi koo xam ne nag kenn dootu ko présenté ci askan bi, muy Ndiaye, di am di influenceur bu mag, waaye am taxawaay bu mag a mag ci biir parti Pastef les Patriotes. Ndiaye, nuyu naa la.
Lalla, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Xam naa di ngeen di wërkat bi wërati na ma ba ni ma maa ngi
Waaw, moom koy yéeme ne lool, ndax fi ñu fekk rek yaakaaroon naa ni ñun rek ñoo fi mën a nekk, kenn mënu ñu fi fekk. Waaye nag yéen moom, xam nga journaliste moom day bëri pexe.
Ñu ngi noonu.
Waaye ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal set yëpp, di nuyu sama réew Sénégal, di nuyu Sénégalais yëpp fu nu mën di nekk ci àdduna bi, di leen ñaan suma kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaanal suñu président, suñu chef de parti, suñu premier ministre, président Ousmane Sonko, suñu kàddu fekk ko ci jàmm fu mu nekk, Yàlla na ko jàmm sonal. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem délégation bi nga xam jóge na Touba ak Daaru Muxti ak fépp fu mu mën di jógee ci Ndakaaru ñëw fii ci CAN bi pour gunge gaynde yi, di ñaan Yàlla defal ñu ndam, di siyaare waa membre Feeñal Digital yëpp yi nga xam ne bokk nañ ci ñi ñu délégué pour ñu ñëw fii encore.
Noo leen dundee CAN bi, ambiance bi, victoire yi?
Xanaa sant Yàlla rek, neex, ndax xam nga lu ñëpp bokk, nga gën caa osé, gën caa xuus, amuy lu baax ñëpp bëgg ko. Loolu bu la Yàlla dimbalee, ñi nga ànd di leen supporter, ñoom it ñu xam ne ay nit a ngi seen ginnaaw di leen supporter, di leen bàyyi xel, di gagné, loolu day am solo. Fierté la ci ñun ñi ñëw di supporter, fierté la ci Sénégalais yi fan mën di nekk. Di leen ñaanal Yàlla ndam li jëm ca kanam ba ñu dem final jël ko ànd ak moom dem ñibbi Sénégal. Am nañ ci yaakaar.
Alors nag faw ñu taxaw ci benn mbir, ndaxte jàpp nañ ne bu équipe bi du jouer, ñu bëri peut-être dinañ am fu ñu far, mais ñu gis ne CAN bi depuis bu mu déparé ba tey, ku ci nekk malgré foo far yaa ngi apporter sa contribution, te ñun ñëpp njortu nañ ne benn mot d'ordre la ñu joxe, mooy manko wuti ndam li.
Waaw, xam nga bu CAN bi tàmbalee ñu ne gaynde yi, te yow nga bokk ci gaynde yi, ndax gaynde yi soo dëkkee Côte d'Ivoire baa nga dëkk Mali ba mu ba beneen réew, munoo bokk ci turu gaynde yi. Da ngay doon ab Sénégalais ba pare doo ko mën a wuyoo gaynde. Nag gaynde yi nag bu ci amee yu génn dem wuti ngir seen réew, yow nga beru fee ne dama faruma ak Pastef moo tax du ma ci wax, dafa mel yow xamoo li nga doon, wala xamoo ci li nga bokk, wala xamoo fi nga bokk. Mais gaynde yi, Sénégalais yi ñoo wuti. Bépp Sénégalais bu ci bëgg a génne sa bopp, yaa ci génne sa bopp. Mais yéene ji war a benn la war a doon, manko ànd wuti, te képp ku wuti bëgg ngaa am. Insha Allahu rabbi, comme niñ ko daan defee kaan yi fi aw jaar yëpp, ànduñu woon rek ki fi nekk muy ndafa, waaye teedu woon dañ daan supporter suñuy gaynde ba Yàlla dogal ñu am coupe. Kon noonu lañ continuer di ko supporter. Képp ku xamul li nga doon baa xamoo fi nga bokk nag, yaay waxee noonu baa nga am taxawaay boobu. Mais tey nag Sénégalais yi nga xam ne ay patriote lañ, xam nga baatu patriote du caaginu man Pastef laa bokk.
Ah, est-ce que du yéen a ko féetale seen bopp?
Déedéet, dañoo buñ ko féetalee suñu bopp, dañoo gën a bëgg lu baax rek. Ndax tey ji man Touba laa dëkk, mais jumaa ji kenn ëppale wu ma ca man. Du ma nangu ku ma ci ëppale. Touba gee ma dëkk, du ma nangu ku ma fa ëppale, du ma fa gën a yaafuus. Bu ma nee Touba laa dëkk, Touba laa dëkk. Du dëgg. Teewul nag ki amum xew waxuma ko, demuma ca, teewumaa dëkk Touba. Waaw, mais man du ma genre yooyu. Man Touba laa dëkk, kenn gënu ma faa xeej. Sénégal laa dëkk, kenn du ma fa gën a xeej. Lépp lu Sénégal génn di wutandoog ay moroomam, man ginaaru Sénégal, ginaar ñaari ginaar bu ñu doon xeexi fii ci Maroc ga féeteeg Sénégal laay faral. Kon man noonu laa taxawoo fi ma dëkk. Moo waral foo xam ne suñ tur egg na fa, xeexal Sénégal la ñu fa yóbbu. Kon nag bu gaynde yi ñëwee fii, ñu wëlbati ko solaat suñu dàll ñëw, day firndeel na ñun lañ nekkoon 2021 ba fii ñuy wax ak yow, ci loolu lañ nekk.
Ndiaye, loolu am na solo. Balaa may ñëw ci discours bi, ndaxte tey 31 décembre la, discours à la nation at bu jot day am, mais ñu ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, ñu fal ko l'homme de l'année.
Loolu day yàgg na koo jël, xanaa kay àtte bi da doog a maanu rek.
Ah, Lu tax nga wax loolu, Ndiaye?
Àtte bi day doog a maanu. 2016 ba léegi mooy l'homme de année. Année bu ñëw Ousmane Sonko mooy l'homme de année. Mais àtte ba bu njëkk daa maanu wut woon. Mais léegi nag lu ne fang kenn du ko jeex, ndax tubaab yi ñoo toog daan ne 20 personnes yi ëpp personnalité ci àddina, Ousmane Sonko ca bokk. Ousmane Sonko ca la bokk. Mosoo dégg ñu boole ci ndafa baa koog ndafa. Kon nag bu demee ba tey Sénégal yi ñu ne.
Nga ni mënu ci boole ndafa baakan.
Koog ndafa.
Luy loolu?
Ndafa wala ku bokk ci ndafa.
Ah d'accord, waaw.
Wolof naan koog.
Ok.
Voilà. Kon nag yaakaar naa bu ñu demee ba tey ñu ne mooy meilleur de l'année, loolu yàgg na koo doon. Àtte bi day doog a maandu rek. Ñu dem ba xamatul fu ñu jaar, comme que tubaab yee nangu, ñun Sénégal yi jot nañu nangu na, te ñun ba nangoo yàgg na. Fii ba 2050, année bu ñëw Ousmane Sonko mooy l'homme de l'année, ndax fi mu fekk Sénégal ak ni mu fekkee Sénégal yi, jafe-jafe yi Sénégal yi doon dund. Tooñ ko tas gi ci réew mi. Càcc gu ëpp gi ci réew mi, bu doon Ousmane Sonko ba tey mi ngi fi. Kon nag bu ñëwee jëlee ko fi, xaayaan ku dégg séeréer, lépp lu baax lu ñuy séddale Sénégal, Ousmane Sonko ci war a séddu ba pare, ñu doog a séddale ñi ci des. Bu dee benn ñu jox ko Sénégal gépp, bu fa benn siis nekkoon ci wàllum politique nag laay wax, bu kenn tourné samay wax, benn siis bu ñu ko fa tegoon daan ne ab homme politicien moo ci toog, Ousmane Sonko ci war a toog. Seen président bi sax ci suuf la war a toog.
Ah.
Waaw, mooy kilifaam, loolu la Yàlla dogal, mooy kilifa Macky mu ndaw.
Kenn mooy Macky bu ndaw?
Macky mu ndaw.
Waaye Ndiaye, kan ngeen tuddee Macky bu ndaw laa bëgg a xam.
Waaye xaayan ku dégg séeréer, kii jëf-jëfi Macky kay mooy Macky mu ndaw.
Waaw, noo gisee discours bi tey? Tey moom wax na lu am déjà ci biir discours bi. Nee na mi ngi sant Ousmane Sonko, di ko gërëm ci engagement am. Loolu nañ ko décortiquer ba pare, Ndiaye.
Xam nga, Wolof Njaay dafa wax ni ñun bu ñu jàpp kuy wax dëgg, dañuy jàpp kuy jëf dëgg. Kuy wax dëgg duñ la jàpp, kuy jëf dëgg la ñuy jàpp. Sant gi mu sant Ousmane Sonko, na ko jëfee ñu gis ko.
Ah, jëfewu ko.
Nu mu ko jëfee? Ousmane Sonko ba mu ko santee da koo jëfe. Moo tax Diomaye Faye dong nga doon dégg, léegi son excellence ngay dégg, président de la république. Kooku moo jëf digganteem ak Jomaay lu war Jomaay taxaw di ko sant. Waru woon a taxaw di ko sant, daa waroon a wax avant muy wax, daa di loolu ngeen wax une minute de silence la war a demander Sénégalais yi, ñëpp taxaw, mu ne na ngeen taxaw nu sant Jom Sonko, ma doog a tàmbali sama discours. Te taxut sax mu am wàccuwaayam, taxut sax mu delloo ko ci wàccuwaayam. Gis nga, ku la defalal loo mënut, àddina du neex ba nga dab ko. Jomaay ci boppam, bi ñu nekk ci opposition, leen la doon Niger, leen nekk conseil maire Dakar, wala mu nekk conseil président, wala mu nekk ab PCA. Loolu la doon de, loolu la doon xëccoo ba impôt gee mu am lu mu fa jéem a laal. Mais boo nekk woon premier ministre sax, mu ne la waaye loolu daa mën a nekk. Ousmane Sonko di xeex ba def ko président. Xam nga suñ borom. Ousmane Sonko bi ko Jomaay yéenee président, Yàlla daa fayee Jomaay président. Jomaay bi mu yéenee Ousmane Sonko torox, Yàlla du koy suppi. Daa koo bëggoon a jaxase ak Sénégalais yi, Yàlla jaxase Jomaay ak Sénégalais yi. Bi mu ko yéenee président moom Jomaay, yéene ko Ousmane Sonko, Yàlla daa fayee Jomaay président. Moo tax jëf ak yéene nay rafet. Bi mu demee ba bëgg koo jaxase ak Sénégalais yi, Yàlla jaxase Sénégalais yeeg Jomaay. Moo tax discours bi carton rouge yu bari la ci jël. Man nag diglu ma wax ji, waaye xam naa amul solo, jërul déglu.
Ah, lu tax déglu woo ko?
Waxoon na ko fi 2025.
Fii chaque année ñëpp xam nañ ne discours à la nation dañ koy xaar, Ndiaye.
Waaye discours à la nation mooy lan? Jëfi à la nation ñu ko gënal.
Ak li mu wax ci discours bi yëpp.
Dama ne la wax ji jëf jee ñu ko gënal.
Nee na justice bi dina fexe dindi conseil constitutionnel, yóbbu ko cour constitutionnel. Conclusion yi, assises yi, wax na si dund gi, yooyu yëpp mu wax si, Ndiaye.
Loolu lépp biñ fi épinglé, am na rapport yu ne ci loxoom, mu toog ci concom. Bu ko tegge woon discours à la nation bi, am na ñoo xam ne ña nga toog di ko diglu, ca kaso bi leen di fekk. Te tey ji ñooy Malick yow mi diineem. Waxuto ki dof ba nit ñi xeex, ma ngi ca kaso bay dal liir ay journalam. Kon ñooñee ña yeewu jar di xeex ba jële fi ñu naan ay intellectuel la indi fi ñii. Kon xamal ne ñooñu lay waxal, ñooñu du ñuy def discours à la nation, jëfi à la nation ñu ko gënal. Li muy wax lépp wax na ko 2025. Dama nga xoolaat discours 2025 am, lii la waxoon de. Lu mu ci def depuis boobaak léegi? Kun fi jàpp, kun fi topp ci alali Sénégal, kan la? Du ñu ngi nii épinglé Mimi Touré, mu taxaw di ko miimal. Moom mooy justice. Kuy miimal ko far ci yow, Xanaa kon bu ne justice bi dina jaar ci yoon, ñu farut ci moom, ci ñoom lay jëm. Yoon woowu xanaa ci ñooñu lay jëm. Bu ne justice bi dana jaar ci yoon, te am ñu ne ci moom am lanteeg yoon, waxu ci dara. Danaan justice bi dana jaar yoon jëm ci ñi farut ak man. Waxutoo ki dof. Discours bi daal saful jën, saful yàpp. Waaw, wax dëgg Yàlla, man bi ko nit ñi seetaan, maa ngi di seetaan samay Viviane, moom nga ma fekk sax may seetaan nii. Waaw, ndax Viviane li muy wax moo ma gën a dugg ca la jama ko.
Te yow foofu nga toll.
Romb naa foofu. Sëñ bi, man da ngay teg lu wóor ci kilifa gi, di ko jëfe, di ko waxe. Sooy wax, say wax di samay wax, say jëf di samay jëf. Boo soofantalee sama kilifa, say wax du samay wax, say jëf du samay jëf. Tey jii bu ne woon soo koy wax, xam nga ne fii tey jii doo fekk Viviane de. Sénégal gépp, TikTok beeg Facebook, Instagram bi yëpp a ngi toj ne Sonko day wax. Léegi laa yëg ne sawaay day wax man léegi ci bëccëg bi mu nee ba tàmbali match Côte d'Ivoire bi jeex. Ñu ne ma tàmbali ne laa jàpp Viviane. Ci laay amee plaisir quoi, pas may diglu koo xam ne li mu waxoon daaw lay waxaat ren, te li mu waxi kese léegi te kese naxuti bëy. Te wax taxul biir fees.
D'accord, fi ñuy jeexalee, Ndiaye, gis nañ slogan bu bees bu président Sonko lancé, muy "sama carte". Donc loolu tam bëggoon naa ci am sa xalaat. Gis naa actualité bi tamit, sortie bi MNF def, ñu bëri di naan Cheikh Bara est-ce que amul raison ci kawam? Bëgg naa ci am sa xalaat.
Cheikh Bara kay, lu mu la wax moom. Cheikh Bara silmaxa la. Su ne la kaañ sànnante ci xeer la joggi, te yorut sa xeer wuy toj nag. Xeer la woo xam bu la dalee, foofu day bënn ñëwaat ci moom, mu téewaat ko. Lépp lu mu la mas a wax rek dëgg la. Cheikh Bara mën na la lu mu la mën di wax, mën nga génne faja ko ay saaga, mais doo indi mukk lu weddi la mu waxoon. Cheikh Bara ku ne woon dinañ toog ba tey ji te Maïmouna Ndour Faye tëju ko, di nga ko gëm. Dana ko woon semaine bi defuma dara, ci yow laay xëy, ci yow laay gom. Ñaata weer a jàll? La Cheikh Bara waxoon virgule dañu ci. Dégg nga ko barki démb mu génn di recruter Jomaay, te sëñ Bara dana woon Mimi daa affiché wu, waaye Maïmouna Ndour Faye ne ci ginnaaw coalition. Léegi mi ngi koy recruter, di ko xalaatal ñi mu war a jël. Ah, naan ay Idrissa Seck, maanaam ñi nga xam ne ñoo tardé Sénégal ñëpp, moom nee na ñooñu lañu war a jëlaat, ñu continuer tardel Sénégal. Ñu yaakaar na ca lay yam, muy dugal affaire ennemi. Te loolu barki dem ñu ngi ci topp kii suñu journaliste bi Ngoné Saliou. Moom taxaw na fii ne nguur gi nguurug séeréer la. Te tey jii Sonko Jumaay mii li muy wax naan justice dana am, bu amoon tey Maïmouna Ndour Faye ci kaso bi la ko war a fekk. Ndax baat bu garaaw la wax. Président de la République di président ñëpp, nga taxaw naan président séeréer yeeg yooyu, njaago yeeg yooyu, joolaa yi. Ba ñuy xeex barki démb, moom fu mu nekkoon pour indi fi Jomaay? Daa taxawoon di contre Jomaay, di jàppale Amadou Ba. Lu tax waxut woon loolu tey? Moo tax ñu xam ne Jomaay ay saytaane doo nga ko dar. Ay saytaane kese ñoo ko dar. Ay yàqkat kese ñoo ko dar. Kon nag bu nit bu àndee ak ay yàqkat ak i saytaane taxaw ne dina defar réew mi ci discours, ñun liñ mën a def mooy xotti wax ja sànni, ndax ay waxam ak i jëfam daal nuroowul. Wax ma sab xarit, ma wax la ki nga doon.
Dëgg la.
Waaw.
Aïcha Ndiaye di la jaajëfal. Looy jeexalee ak match bii di ñëw le 8?
Xanaa di sant Ablaye Fall.
Suñu huitième de finale.
président Fédération Sénégal. Di ko sant bu baax ci jëf ju rafet ji nga xam ne jëf na ko ci diggante bi mu ñëwee ci fédération Sénégal bi ak léegi. Amul benn côté wala kenn ku yëngu ci sport, koy laaj mu ne la koy laaj ci digganteem ak Ablaye Fall te du la wax kàddu yu rafet.
Dëgg la.
Kilifa noonu lay tëddee. Lay tëddee njaaxaanaay. Lu ñëpp bokk, ñëpp gis ci seen bopp. Ndax tey jii am na ñeneen ñu fi nekkoon, buñ masaana egsi fii doo dégg beneen coow ngay dégg pour ñëpp maase naan Sénégal yàlla na gañe, yàlla na gañe. Da ngay dégg ñaan ñii naan suñ ma dalal baaxut, suñ lekk yi baaxut, nit ñu yóbboo ñii bàyyi ñi, yooyu yëpp déggoo ko fi. Yooyu yëpp déggoo ko fi. Kon nag ñi ngi félicité fédération bu Sénégal, njiit la di Ablaye Fall. Di ko jaajëfal bu baax, di ko ñaan Yàlla ndam li mu am ndam ci lii mu bëgg. Muy fédération bi jiite ko 50 ans. 50 at laa koy ñaan Yàlla mu jiite ko fédération Sénégal 50 ans. Du dëgg, sans opposition. Beneen bi topp mooy ñu ngi nuyu Cheikh Thioro Mbacke baax, di ko jaajëfal, di rafetlu liggéeyam. Cheikh Thioro, li ñu ko bëggee nag mooy ni mu bëggee Ousmane Sonko kese lañ ko bëgg. Ndax nit ku dëggu la. Ba mu jàppee Ousmane Sonko ba léegi, la mu ko wanoon bi mu naan ko bi mu bitaag naan bu Ousmane Sonko bàyyi politique ma bàyyi politique, foofu mu tegoon tànkam ba lay teggi.
Kon kooku jàmbaar pire la. Te président Ousmane Sonko la ma ko waxoon, bu amoon ñeenti jàmbaar yu mel ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké, problème yu baree baree bare du ko am. Ndax bari na cadre yu nekk ci ginnaaw président Ousmane Sonko, lépp lu Ousmane Sonko ñàkk, ñoom ñoo ko xañ. Ndax dañoo wax ba jël fuuyu jikkoy cuuj lan yor, dañoo for du mooy. Te politique dangaa àndoon ay nit di wut, soo amee da ngay àndaat ak ñoom. Ndax koo gis ci muy politique rek am na mbooloo. Am naa mbooloo kaneen, am na mbooloo kaneen, am na mbooloo. Soo ma dumóoyoo, ma dumóoyoo, sama mbooloo dumóoyu la. Kon politique da ngay yaatal, def ni Cheikh Thioro Mbacké, uuf ñëpp. Kon nag ñi ngi tàggatoo di ñaanal waa Sénégal yëpp, di wax ne nañ dolli ñaan yi bu baax. Bu ko defee match bii di ñëw, Sénégal dóoraat 3-0 ba 2-0 ba 4-0. Bu ko defee suñ xel gën a mën a dal bu baax. Ñu ngi ñaanal gaynde yëpp jàmm, rawatina Sadio Mané. Yàlla na Yàlla yokk jàmmi Sadio Mané.
Amiin.
Jàmbaar pire la, gaynde pire la, te responsabilité bi ci loxoom it yëpp xam na ko. Jërëjëf.
Merci beaucoup.